Tuuti def ko xorom ba pare jël liñoŋ, liñoŋi soose bii nii, bu xonxa bu ndaw bi, mu xar ko ñaar rek, jël yi fi def ko si sujeer bu ndaw, def fa ndox, ndox bu em rek. Xam nga gars yi dañ steam, waaye bii dafa mel ni daf ko doon xaw a baxal tuuti. Mu ne pour liñoŋ bi ak poobar bi ak xorom bi dugal si jën bi. Bu mu defee loolu ba pare, jën bi may ko 10 minutes mu ñor, mu génnee ko, mu jël ko, tojat tojat ko nag bem nooy, jël li nga xam ne mooy
Ba boole jën bi ak liñoŋ bi yëpp tojat tojat ko.
Déedéet, liñoŋ bi moom daf ko bàyyi rek pour mu baax. Xam nga liñoŋ soo ko dee baxal daf dee génna, daf dee see. So loolu la jël rek, loolu cafka boobu dafa dugal si jën bi. Understand nga? So mu jël ko nag def ko si boolam, tojat jën bi bem nooy, def si nen, bati ko, jël bread crumbs, waaw, def ko si, defaat poobar tuuti rek ak xorom. Mu ne moom bëggul yeneen saf-safale parce que xamul naka lañ ko defaree. So Eric moom noonu la dee toogee, loolu la jël defar di ko bati nag, moo Fatoumatta Simaha bati ko ba mu jàppante, jël ko nag def ko into shape, ay star shape ak ay heart shape ak, waaye keroog foofu neex na. Ñu dem rek doxantu seetaan kii nga xam ne mooy Eric Mané ak Fatoumatta Simaha.
Laal leen ku nekk bu leen laal Pro Killa, ku laal Pro Killa xam ne laal nga Flow Killa, ku laal Flow Killa si lay xam ne agsi nga. It's your boy Pro Killa, I am the Flow Killa.
Jërëjëf Ramatulaay, ba léegi rek ci ndewo bi. Eric nag, tey nag, lan la ñoo def ndewo?
Fish cake la ñoo defar. Fish cake. And then ndekki bu duuf la. Diis na. And it's healthy. Waaw, tey boobu lañ leen amal.
Ñun nag, ñun Saraxule ñami sukur rek lañ xam, mooy mono. Soo tey nag ñami xorom la ñoo ndewooyee.
Waaw, dina am tuuti xorom.
Xorom.
Ok, so fu mu nekk nii am Jën baa ngi nii.
jën bi.
Mun nga ko season and then
Lii mooy jën bi daanaka.
Waaw.
Jën bi.
Mun nga am any type of fish boo am is fine. Waaw. Jën boo am rek is fine.
Fine, waaw.
Waaw.
Dañ koo seasoné lan? Xorom ak poobar bi, waaw.
As usual.
As usual. Li nga xam ne mooy poobar. Siif ko si. Then after ñu def benn iodized salt. Waaw. Comme niñ ko waxee rek, xorom dafa am solo ci yaram bi bu baax a baax. C'est-à-dire xorom bu am iodine.
Yeah, it's very good.
Léegi nag su baxee ba bax a bax, naka la nag? Dañ ko seet ba mu ñor.
Waaw, dangaa seet ndax ñor na. Su jën bi ñoree, nañ ko seppi. Suñ ko seppee, ñu bàyyi ko mu sedda. Waaw. And then ñu commencé, ñu start mixture bi, mix with breadcrumbs, egg, and then after then, óor ñu ne dough bi baax na, mixture bi baax na, then mun nga ko am def with your scoop. Soo amutee scoop, mun nga ko def a nice form, and then nga dugal ko into the flour and then to the egg, and then nga defaat ko si breadcrumbs bi, then nga fry ko. Then yeah, foofu la ñëw fi ne, fu mu nekk nii foofu ñu ngi ñëw check ndax affaire si ñor na.
And then Eric nag, ban façon jën nga use nii?
Maa ngi use lady fish, but mun ngaa use any kind of fish.
Jën.
La bu dee
Ndawal nag, yàpp nag?
Yàpp tamit mun ngaa génnee feneen. Waaw. The same process mun nga koo defee.
Defee noonu.
Waaw, mun nga koo defee noonu.
Waaw.
Waaw.
Léegi nag du ñu def dara rek, ñu seppi li nga xam ne mooy jën bi, seet ndax ñor na.
Ñor na, waaw.
Ñor na de, xam nga jën dafa oyof. Bu baxee rek ñor na.
Ñor, yeah.
Xanaa daanaka rek ñu xaar ko ba tuuti rek, wala ñu génne ko.
Des na ñu xaar tuuti.
Ñu xaar tuuti.
Waaw.
Daanaka nga ne baax na 10 minutes. Maa ngi koo seppi, ñor na.
Waaw. Nekk nii mun nañ koo bàyyi mu sedda.
Waaw.
Yep. And then ñu steam bi tuuti rek, just not too much. Bu mu nekk, yeah, mun nañ ko boil medium. Su ko defee nga ko dina mun a accompagner ak
Mu ko si lifin bi.
Waaw, mun nañu, waaw, génne, mun ngaa fay ñu jël beneen Beneen ndox, waaw.
ndox. Am daanaka nga ne ma def si li nga xam ne mooy mixed vegetables.
Waaw.
Ma léegi ma sotti ko fa, ndax dama koo seppi?
Waaw, mun ngaa seppi nga def ko fa. Ma add fa small radish bi tuuti, bàyyi ko ba mu baax ba mu ñor. Nga teg ko aside. Mun nga koo bañ a ñàkk a ubbi sax, moom na la óor ne baax na ba ñor. Then nga bàyyi ko mu sedda, ndox bi nga def si tuuti rek, benn kuddu sukur. Nga di ko naan, baax na si soj.
Bari dina faj yu bari tamit si yaram.
Waaw. Mix vegetables lay def.
Yeah. Carotte bi tamit am na maana, baax na si bët.
Baax na si yaram.
Waaw.
Baax na si bët. Daanaka vegetables yi bu nekk rek am na solo si yaram.
Waaw, am na lu moo def.
Léegi ñu bàyyi ko mu bax.
Waaw, bàyyi ko mu bax.
Ndax dañ faa yokk dara?
Non, non, fu mu nekk nii boobu moom jaratul fi yokk dara. Soo léegi am fish bi seeda na fu mu nekk nii. Mun nga koo commencé di ko mix. Then soo ko mix léegi am moo ko mix léegi. Tas ko, mu tas.
Daanaka lii jën bu weex la, amul benn li nga xam ne mooy yax si biir.
Non.
Léegi naka jën bu weex rek lañ mën a def, duñ mën a def kobo?
Ah, mun ngaa def.
Waaye boobu dañ koo sepet te time la mu dafa jël time. Léegi lii mooy lan, décoration bi la ndax?
Waaw, scoop bi bidiw la.
Bidiw la, ok.
Yéen nay bidiw waa GRTS moo tax ma jagleel leen bidiw bi.
Waaw. Maanaam si danga ko def si kanam ak kanam yëpp.
Waaw.
Pour mu feesal size bi.
Yeah, na fees na. Su ko defee rafetaay bi gën a génn.
Lii rek fees na biir. Gis lekk bu rafet fees na biir rek.
Ok. And then na fekk tamit yaa ngi toj egg.
Ñaari nen.
Waaw.